Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Dafa am laaj boo xam ne menn mbokk daf ma ko laaj ne mën naa ko indi fii ci biir mbooloo mi. Aw turam nag sax dafa nekkul ci numéro bi, moo tax fa ba ma gisee audio bi mënut te fii moom audio yi day bari bari goo xam ne pour ma wëraat ko ba gis ko sax tëna ma. Waaye nag fàttewuma la ma laaje woon. Laaj boobu itam bala ñu cee dugg, li ñuy def intiba di ko leeral nit ñi mooy lislaam dafa mat ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu am nag ay l'essentiel ak yoo xam ne ay mbakkar feggul ak ay dabb daaxeek ay yuñ ci yokk. Ba tax na jëw aru diin daal mooy li nga xam ne moom la nit ñi war a gar seen bakkan, te yenn yi sowaan yi yëpp daal ñu bañ ci juyoo ay ak di ci werante werante yoo xam ne kenn xamul kañ mu jëm. Ku sa suuf di të lijjanti doo lijjanti asamaan, te nun suuf gi nu nekk li tax Yàlla indi nu fi mu ngi lëj, mënuñu koo lijjanti. Jarul ñuy jéem a lijjanti ay aras ak ay kursi yu ay lawhul mahfuus ak ay nanga yooyu. Maanaam Yàlla dañoo bindut woon pour ñuy lijjanti loolu. Doomu adama maanaam day taxaw ci toolam mu booy ba ne laddakam ñax, mu yuutu ci tool keneen ku béy ba setal ne dafay jim dara. Asamaan ak mooy Yàlla nekku fa, asamaan ak topp Yàlla moo fa nekk. Asamaan ku mën a mooy Yàlla nekku fa. Lépp lu fa nekk ci ndigal Yàlla lay dox. Suuf sii kee la Yàlla bind joxe fi ndigal gaay lànk bañ kaa def, moo bi def fii tere ñu bañ koo def. Maanaam bari na nit koo xam ne mi ngi lijjanti ay asamaan ak ay aras ak ay kursi yu ay lawul mahfuus ak ay dëggam li, te yow sa lawul mahfuus mooy sab xol, ndax wattu nga ko, wattu nga sab xol, wattu woo sab xol. Ginnaaw yow sa lawul mahfuus bi la Yàlla defal ci sa biir dënn bi, mënu koo wattu ba du ruur. La taxoon Yàlla bind la mënu koo matal. Yow kay wax dëgg Yàlla kenn du bale ëtt wa cab ruum, maanaam bala ngaa bale ci ëtt, bala ngaa dem aras ak kursi yow lawul mahfuus ak dugg ci génn yooyu, mais demal ci sa bopp yow personnellement. Waaw, seetal sa bopp li Abdullah ibn Omar waxoon rek ne, li Abdullah ibn Abbas waxoon na rek, dem ca jàkka ja toog fa di laay laay baax na, waaye bu ngeen fa demee limal leen ma seeni bàkkaar ma gàddul leen seeni tuyaaba, limal leen ma seeni bàkkaar ma gàddul leen seeni tuyaaba. Man doomu aadama bu fekkoon ne day seet sikk yi nekk ci moom jim ko dindi, ndax mooy feebar yi nga xam ne moo ko mën a alak, moo ko gën a noppal. Seen blaat noonu na boo demoon aras it ñu toog fi di la xaar rek, waaye ko dem aras da nga ñibbi sa aras du dëkk, kenn du fa dëkk. Waaw, wax na dëgg, bu ko neexoon golo du wàcc te balaa naan wàcc. Kon nan yem fii ci àddina, yem ci lu nu Yàlla sant def ko, yem ci lu nu Yàlla tere ñu bàyyi ko, te bàyyi Yàlla ak yàllam gi. Waaye ñi ma Yàlla ba ñi ma Yàlla yu lijjanti ay aras ak ay kursi yu ay lawul mahfuus ak ay xëy boog ay nangam nangam, loolu wax dëgg Yàlla man saa yi ma ko laajee damay énervé. Waaw, ndax man xaw ma sax bopp li ne ci sama biir mun ma ko lijjanti, ndax nga may laajee lu nekk ci xëy bu xëy moom Yàlla rek ko xam ak kum ko xamal, te man bokkuma ca. Kon ku xamul xëy bu kenn du ko laaj xëy bu, te man xawma xëy bu. Laaj bi nga xamee nag moom la ma sama mbokk mi laaj te ma bëggoon a dugal sax audio bi, waaye maa ngi koy raas gisaguma ko. Waaye moo ko gisee dinaa ko dugal, même bu ma ko tontoo dinaa ko dugal ci ginnaaw. Daf ma laaj ne ma mbirum nit kuy takk jabaru jinne ndax mën naa nekk. Mu ne ma nag li ma bëgg mooy nga yóbbu ko ca mbooloo ma, ndax loolu coow li daf cee bari, nit ki takk jabaru jinne coow li daf cee bari. Ah waaw, dangaa mas a gis ko woote ngénte ñu génne liir bi ñu ne ana ndey ji, mu ne jinne la, nit mënu koo gis. Mas nga kaa gis? Mas ngaa gis ko woote ngénte ñu génne liir bi teg ilimaan di ko tudd, Ñu ne ko ana ndey liir bi ak ana say goro, mu ne ñooñ kat ay jinne lañ, mu ne mënu leen leen a gis. Waaw, jabar moom bu du togg añ taaj, du fóot yére, du jur doom, te Yàlla bindal na la nit, loo koy dee? Xanaa jabar jinne la leen la ko di dee kay, waaye du jabar rek. Damaa xanaa du jabar rek loo koy dee. Ah, jigéen ñaa ngi ci àddina bi ne xas duñ jeex, di gasataal lañ mel, te yaa ngi leen di gis ñi di la gis. Maanaam loolu nit ñi koy wax dañuy iti ngëmu ak bëgg gëmmaloo nit ñi ne ma ne ka jajjay roog na bàyyi roog dongom ya kàkku naa ko kallaru ko morom ya askinu xurnaatiir nuuru tamtiir ñi li fi daan siyaare Bamba. Maanaam ka am maqamam gisee ki jinne, kooka am na yeneen, am na leneen soxla lu may di takk ay jabari jinne. Nañ bàyyi font yi, fen yi dafa bari, tappale yi. Bu fekkoon te ni dina am kuy takk jabari jinne, xanaa kon ñu ne Souleymane bun Daawud lay doon. Parce que ngeen dégg ci saar Souleymane bun Daawud amoon na jabar jinne, parce que ngeen ko dégg. Dégg rek nga ciy def. Waaye tey faatoo ay suba dégg na ay ba yàgg ñu wax weneen turu jinne ne moo ay tey mooy togg añ, doo ko dégg de. Waaw, nit ñi nag danañ koy wax. Jinne nag lu am la, am nañu Yàlla may sax ñu mën koo gis, waaye ñu koy takk jabar nag amut. Ndax góor gu ñu wax Baye Sëñ Mbay, mu nekkoon doomi Cheikh Sadio Mbay, mas na dëkk fii ci Gandigaal. Cheikh Sadio Mbay nekkoon Cheikhum Sëriñ Tuubaa. Gandigaal dëkk bu garaaw la woon bu njëkk. Mag ñi nee nañu dafa mas a dem ci Dakar gu nekk ci gannaaw dëkk ba ak ab yaram di fa duma waate. Ndekete ay gone jinne la fay duma ne fi bëgguma ngeen ñëw fi. Dégg nga, waaye lu nekk moom mag ñi wane nañ ko fi ci ay kiraama ki xar baax, waaye wane wuñ fi daal sama soxna jinne si moo aye tey sama néeg bu fa kenn ñëw, wala war ma ilimaan ji kat soxna jinne ji daa am doom dama bëgg ñu tudd ko. Waaw, loolu moom kenn déggagu ko. Loolu rek moo lay won ne loolu du lu mën a nekk. Léegi nag bu ma ci yemee dañ naan Cheikh ci xel lay wax. Léegi nag naa wax ci alquran. Yàlla dafa wax ne baada audu billahi min alshaytan rajim, bismillahi rahmani rahim. Ya ayuha annaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa xalaqa minha zawjaha wa xalaqa min tilka nafsi zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan. Kon fa wattaqullaha alladi tasaaluna bi wal arham inna laa kaana alaykum raqiban. Alquran li mu wax mooy nit jabaru nit lay am, jinne am jabaru jinne, waaye nit ku am jabaru jinne mbaa jinne ju am jabaru nit amut. Jinne ju topp nit nag ne da koo bëgg, loolu lay am, waaye mu doon jabaram nag mbaa mu doon jëkkëram, kooku moom munta nekk. Yaa ayyuha nnaasu daal ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa min uma rijalan kasiran wa nisaan. Moo lay xamal ne jinne du nekk jabari nit, du juróog moom mi doom, du ci Yàlla du def. Xanaa nag mbir mi yéen doy na waar, xanaa du ngeen xalaat alamul ins ak alamul jinn mënuñoo jaxasoo ñoom ñaar. Alamul insi ak alamul jinni musuñoo mënuñoo jaxasoo ñoom ñaar. Jinne am na nag lu am la, ndax man de xam naa dëkk boo xam ne sama nijaay fa la dëkk, dana ko Yàlla yërëm. Jigéen jëloon na fa doomam teg ko ci jànj di béy waxtu tàkkusaan, di béy ba yàgg mu geesu gisatul xele ba. Ñu tëcc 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 tëcc, xele ba ne mes, te xale bi mënoon naa raam fa mu toogoon daal la yaay ji geesu gisatu ko. Wër nañu, ràmbin nañu côté bu nekk, xool nañu fu nekk ne kii jaarul fii, kii raamul fii, kii defu ni. Loolu amoon na. Ñu toog ba timis jot, xale ba jógee ca gannaaw kër ga, ñu dem fekk ko gémmiñ gi taqam sow. Loolu mbooloo mën nañu seere ne loolu amoon na. Loolu rek won na la ne kon La jëloon xale ba yóbbu ko jox kom soow, ah xëy na muy nit ku mën a nam xote boog, muy nit koo xam ne dafa def lu tax kenn mënu koo gis moo def loolu. Waaye loolu daal amoon na. Boroom xam-xam yi ne jinne moo ko sàccoon, waaye dellusi na ko. Kooku sax ba mu màggee am na lu ko Yàlla may. Kon jinne moom du lu ñuy werante ak amam ak ñàkk amam. Waaye jinne joo xam ne day nekk jabari nit, te li ma jaaxal jigéen ñi moom faru rab la ñuy nangoo am, faru rab. Waaye damaa am ndawas rab moom niiw na. Faru rab daal la jigéen ñi nangoo am, yor jëkkër ba noppi ne daa am aw far woo xam ne jinne la. Waaw, waaye góor ñi moom dañuy wax ne dañoo am jabar jinne, waaye dañoo wax ne dañoo am fa as ndawas jinne. Waaye li wér te wóor mooy yaayu annaasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa min uma rijalan kasiran wa nisaan. Moo lay won ne Alxuraan moom li mu saxal yaxal ko, nga xam ne moom lañ ci fekk, mooy nit munta am jabaru jinne. Mën naa ñime Yàlla nag di ko wax, di ko defee ay ngëmu ak di wut nit ku ko respecté. Waaye jabaru jinne joo xam ne sa jabar la di ñëw ka dem, te doo woote ngénte ne kaa leen tuddal ma sama doom ji ma jur ak jinne ji, loolu moom yéen wun maanaa. Bari na nag fu ko nit ñi di wax naan jiit nii diw daa am jabaru jinne, diw nangam nangam, waaye dara ni jinne ne menge daal la ndaw soosi di defee meng, kenn du ko gis. Waaye ci Alxuraan moom diw am na jabaru jinne, loolu moom amu fa, xamee su ko fa. Am na nag ñuy lay di wax ne nit ak jinne mën nañoo sëy, ndax dañ Yàlla nee na lam yet mis unna xabla um insun wala jaan, xam nuñ ko waxee ca biir téere ba. Ñu ne ginnaaw lam yet mis unna nag jooju Yàlla tudd na ko ci Alxuraan ci suratu Rahman. Kon jabar ya ca àjjana jinne nit musta séq ak ñoom dara, jinne musta séq ak ñoom dara. Ginnaaw Yàlla wax na ko, kon nit ak jinne mën nañu séq. Déedéet. Kan moo leen wax ne jabar ya ca àjjana ak yi ak jigéen ñi ci àddina benn lañu? Ñaareel bi, kan moo leen wax ne jinne du am ab jullit buy dem àjjana? Ñetteel bi, ndax Yàlla da leen ne jabar yi may defal waa àjjana yooyu nit, même yooyu lay defal waa àjjana yi jinne? Loo xam ci óoru ay ni jinne yu nit dafa amam de, foofa globalement la fa Yàlla wax. Jigéeni àjjana ya nit ña di defi soxnaak ya jinne ya di defi soxna la boole ne leen ñoom ñëpp nit mësta am ci ñoom aw yoon, jinne mësta am ci ñoom aw yoon. Waaye ni nit di amew yoon ci jigéeni àddina yii di ko amee doom ci jigéen, di ko amew yoon ci jigéeni àjjana yi àllaaxira ya, noonu la jinne yi amew yoon ci jinne yi jigéeni àddina bii te di ko am nag ca jabari jinne yi àllaaxira ya. Alamul jinn dafa bokk ak alamul ins, foofu aw lay nekku fi. Àjjana moom ñaar ñii ñoo gën a siiw ne dañ fay dem, mooy nit ak jinne. Te ñaar ñooñu fay dem di nit ak jinne itam, ba leen Yàlla bindee togg leen jëf, daf leen a digal, tere leen, diggu leen, dig leen, te lam leen dig ay jabar ca la bokk. Kenn waxu la ne nag jabar jigéeni àjjana ye nit ña di am moom moo yéen jinne ye am ñoo bokk, Yàlla waxu ko fenn. Kon boobu lay mun ta jàll, donte nit ñi ñi ngi koy bëgg a jàllale it mun ta jàll. Beneen bi ci des, am na ñuy lay di wax ne Yàlla kat wax na ne wa yawma nahshuruhum jami'an ya ma'saral jinni qad istaksartum min al insi wa qala awliya'uhum min al insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana alladi ajjalta lana Qaala annaaru maswaakum xaalidina fiha illa ma sha Allah. Inna rabbaka hakimun alimun. Am na ñuy lay ne waaw, istamtaa jooju moo lay tegtale ne nit ak jinne mën nañoo sëy. Bu doon nit ak jinne dañoo mën a sëy, sëy bu ñuy toog di takk, kon annaaru maswaakum dana ca topp. Sëy ba noppi dem safara, loolu mën naa nekk, loolu mënut a nekk. Sëy bu dagan bu Yàlla daganal, nit ak jinne def ko ba noppi, Yàlla ne waaw, bu ngeen defee istimtaaj ba noppi dugg leen safara yéen ñëpp, loolu yéenul maanaa. Annaaru maswaakum ca kay moo lay xamal ne istimtaa jooju tekkiwul takkante ay sëy ki jabar. Ah, ndax nit dina dem àllaaxira ne Yàlla man de takkoon naa soxna si nit teg ko ci yoon mu nekk sama jabar, mu ne acca duggal safara yaag moom, doo ko dégg. Bu fekkoonte ni jabaru jinne ak nit dafa mën a nekk, ngeen di ko lay ci istamtaa jooju, kon anaaru maswaakum du ca topp, te anaaru maswaakum moo ca topp. Kon istimtaa jooju tekkiwul istimtaa ci wàllu sëy, waaye istimtaa jooju li muy tekki mooy nit jinne da koy indil ay xibaar yu doon dëgg ak yu doon ay fen, ak di ànd ak moom di def ay di ko di solu ci moom, di def ay mbir yoo xam ne day yéeme lool, te fekk nit ke defu ko, jinne jaa koy def. Loolu istimtaa la. Beneen bi ci des, jinne day réeral doomu aadama, te jinne yax lay dundee. Yeneen bee ko wax naka la koy dundee xawma. Moo tax lu bari nag bu fekkee ni nit ñi dañ koy bëgg di laaj te ñi ñu koy laaj duñu ay yonent, dana jafe lool. Te ba ko yonent bi di wax, saaba yi kenn laaju ko ko. Yonent bi nee na ku demati ca àll ba na nga moytandiku neefare ndax mun ta setal, na nga moytandiku ab yax ndax mooy dundab jinne yi. Waaye saaba yi mosuñu wax yonent bi ne ko waaw, jinne yi nan la ñuy dundee yax? Maanaam lépp loo xam ne saaba yi yonent bi waxoon na ko ñu gëm ko noppi, moom dafa passé pour nga mën koo laajati ñu wax la ko, ndax dañ ko laajatoon yonent bi, te lu yonent bi waxul, ah man Cheikh Gueye duma ko wax. Kon istimtaa jooju, ah yow kay bu fekkee ni jinne ji def nga ko sa Yàlla, sampal ko ay kuur ci sa gannaaw kër, def ko ba mu ne coj, booy jàqee dem sangu ji ca taatu garab ga, booy dee tukki dem fa, ah soo ñibbisi jaaraat fa, bala ngaa lekk tibb yóbbu fa teg fa, boo reyee saraxal ko gar xar mu ñuul wala béy bu ñuul wala ginaar gu ñuul, bu ngeen lekk, bu nit ñi lekkee ba noppi nga dajale yax yóbbu ko teg ko fa. Loolu kay mooy istimtaa jooju Yàlla wax ci alxuraan. Waaye du istimtaa u nekk ay jëkkër ak ay jabar. Ndax su fekkoonte ni istimtaa u nekk ay jëkkër ak ay jabar te sharia nangu ko la, anaaru maswaakum du ci topp, ndax kenn du takk jabar ci yoonu Yàlla ba noppi nga dem alaxira Yàlla boole la ak jabar ja dugal safara te muyuloo Yàlla. Moo tax lay woowu munta jàll. Te aaya boobu nga xam ne mooy yawma yaxsiruhum jami'an yaa ma'saral jinni wal insi qad istaksartum minal, yaa ma'saral jinni qad istaksartum minal insi jooju, ba mu demee ba ci annaaru maswaakum xaalidina fiha illa ma sha allahu inna rabbaka hakimun alim, dane wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kaanu yaksibuun. Kon istimtaa joojee ñu doon def tekkiwul ab sëy, ndax kon duñ ca, bu doon ab sëy duñ ca tàbbi safara te takkante ci yoon. Waaye yaa ma'saral jinni, Yàlla da ko wax foofu ñaari yoon yu tegaloo. Da caa tege ne yaa ma'saral jinni wal insi, fële moom yaa ma'saral jinni qad istaksartum minal insi la wax. Bi ci des mu ne yaa ma'saral jinni wal insi alam yaatikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati. Nga seet ne aaya bi sax boo ko dee xool dafa mel ni dafa saxal ne jinne yi am nañ yonent yi jinne yu am ay téere. Ci waxit bi bu dee nii rek nga ko xoole daal di koy firi dem, loolu la lay jox. Ndax daf ko ne yaa ma'sharal jinni wal insi, yéen mbooloom nit ñi ak jinne yi, alam yaatikum rusulun minkum, ndax ay ndaw dikkut woon yu leen dikkal te bokk ci yéen.
Minkum jooju ci yéen la. Kon dafa mel ni ki am nay ndawi jinne yu Yàlla yónni ak ay ndawi nit yu Yàlla yónni. Yaxussuuna alaykum ayaati wa yunsirunakum liqaa yawmikum haada qaalu shahidna ala anfusina. Waaye loolu taxul maa jóg. Li ma tax a jóg mooy istamtaa jooju gaa yi bëgg a layee. Bu doon istimtaa u takkab sëy ci yoon loon ay jëkkër ki jabar la, kon annaaru maswaakum du ca topp. Du ci topp ci tegtale ne nit ak jinne duñu sëy. Boo demee ci suratul Araaf, Yàlla dafay wax ne walladi xalaqakum min nafsin waidatin wa jaala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taxassaha xamalat xamlan xafifan fa marrat bihi falamma asqalat da'awu llaaha rabbuhuma la in aataytana salihan lanakunanna min ashakirin falamma aataahum salihan ja'ala lahu shurakaa fima aataahuma fata'ala allahu amma yushrikun. Yushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa ayushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquuna wa la yastati'uuna lahum nasran wala anfusahum yansuruuna wa in tad'uhum ila alhuda la yattabi'ukum sawaa'un alaykum ad'awtumuhum am antum saamitun inna lazina tad'uuna min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum a'yunun yubsiruuna biha am lahum azanun yasma'uuna biha qul id'u shuraka'akum summa kiiduni fala tanziruni ndax inna waliyallahu kat allazi nasara alkitaba te woo yatawalla saalihiina te moom muy wax ni ca la bokk. Wala tad'uuna min dunihi la yastati'uuna nasrakum wala anfusahum yansuruun wa in tad'uuhum ila al-huda la yasma'u wala la yasma'u wa taraahum yanzuruuna ilayka wa hum la yubsiruun. Foofu wax ji li tax ma jàllale ko ba mu egsi foofu dafa am njëriñ ci jamono ji ñu toll moo tax. Waaye la ma taxoon di wax rek mooy wa huwa alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Loolu rek moo ma taxoon di wax. Yàlla dafa wax ne Yàlla mooy ki nga xam ne moo leen bind ci jenn jëmm ba noppi bind ca jëmm ja jabar ja. Foofu nag juyoo gu bari daf fi am. Ñii dañoo wax ne Yàlla dafa bind Aadama ba noppi jël faar ga bind ca Awa, ba tax ñu naan innal mar'ata xuliqat min dil'in a'waj isa stamta'ta biha istamta'ta biha iwaj wa in sa'ata tuqimuha talaxtaha wa kasartaha wa kasruha talaquha. Addis yooyu ay israiliyaat la, waaye bokkul ci addis yi wér. Yàlla dafa wax ne Yàlla de mooy ki nga xam ne moo leen bind ci jenn jëmm ba noppi bind ca jabar ja. Maanaam bu fekkoon ne Yàlla dafa bind maam Aadama muy jëmmi nit ne coppoy yor ay tànk ak ay loxo ak bopp di wax di def, te bindut maam Awa mu doon jëmm ju mel ni ji maam Aadama am, lu may ne ko boo demee àddina nga ut aw ñay nga def ko jabar, wala nga ut ak mbaam wala golo nga def ko jabar, est-ce que dana sotti? Du sotti. Jëmmi Aadama ji nga xam ne mooy Aadama, jëmm jooju ci boppam ju ni mel teg teg la Yàlla bind mu doon Awa. Loolu rek mën nga cee xam ne kon jëmmi nit du sëy ak jëmmi jinne. Ñii dañoo wax ne ban ba Yàlla binde Aadama ca ban booba la binde Awa, loolu lay tekki. Ñi ne déedéet, Jëmm ji Yàlla bindee Aadama, melo wi Yàlla bindee Aadama, melo woowu la bindee Awa. Foofu laa mën a yem, waaye kon danaa xóot lool ci diggante góor ak jigéen ak ñeneen Yàlla bindee. Lépp looy gis ci góor mu génn ci biti nga di ko gis rek, nëbbut na ci biir jigéen, nekk fay mbuus, nekk fay mbuus. Waaye loolu lépp dama ko munta, daf ma taxut a jóg. Waaye daal Yàlla daal mooy ki nga xam ne moo leen bind ci wennawu melo, wëlbatiku bind jabari jëmm ja ca melowu mel noona. Maam Adama ak maam Awa, ween ak sikki ma leen di warale ak yi ci des. Waaye ku leen seen ñoom ñaar ñuy dem, danga nan ñaari nit a nga nee di dem. Waaye su fekkoonte ni maam Adama dafa yor jabaru golo, kon bu dikkee fii dañ naa xoolal nit a nga nee ànd ak golo dem. Waaye ni Adama mel noonu la Awa mel. Loolu mooy min nafsin waahidatin. Waaye du caagee nag Adama dañ ko bind ba noppi ci faar ga, ba tax na faar ak ndijoor ga daa mat, goog càmmoñ ga daa manqué. Loolu amut. Waaye loolu taxul maa jóg. Li ma tax a jóg mooy Yàlla dafa bind nit, bindal ko jabaram mu doon nit. Yàlla dafa bind nit mu yor jëmmi nit, mu bindal nit ka jabaram mu doon nit ni moom. Waaye bindalu ko jabaru jinne, bindalu ko jabaru golo, bindalu ko jabaru tukkuti, bindalu ko jabaru kooña. Waaye jabaru nit ni moom la ko bindal. Loolu moo lay xamal ne nit jabari nit lay doon, waaye du doon jabaru jinne. Nit jëkkëru nit lay doon, waaye du doon jëkkëru jinne. Ndax wallazi xalaqakum min nafsin waahidatin wa ja'ala minha zawjaha. Na mu defee Aadama muy jëmmu nit, noonu la defee maam Awa muy jëmmu nit. Kon nit ak nit ñooy nekk ay jëkkër ak jabar, waaye nit ak jinne duñ doon ay jëkkër ak jabar. Loolu rek laa noon la moom laa soxla ci aaya bi, moo tax moom rek moom laa ci leeral. Boo demee itam ba léegi ci Zumar, da nga fay fekk xalaqakum min nafsin wahidatin summa ja'ala minha zawjaha wa ansala lakum min al an'ami samaniyata aswajin yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min ba'di xalqin fi zulumatin salasin salikumullahu rabbukum lahul mulk la ilaha illa huwa fa anna tusrafuun. Foofu itam Yàlla daf fi wax ne man maa leen bind ci wenn wu melo, jenn jëmb, def jabar jamu mel ni moom, ba noppi may di leen ak juri kër lu tollook juróom-ñetti peer. Waaye li ma fay teel rek mooy xalaqakum min nafsin waahidatin summa ja'ala minha zawjaha. Fenn fu Alxuraan di waxee daal Yàlla bind na nit utal ko jabari jinne amut. Fenn fu Yonent bi di wax ne Yàlla bind na nit utal ko jabari jinne amut. Ca jamono ji tappale amagut, ñi ma Yàlla amagut, dale ko ca jamonoy sahabatu rasul ridwanullahi alayhim ba ci taabiina yi, kenn mësu ci dégg ku ñu wax ne saaba diw daa amoon jabaru jinne, daa amoon jabaru jinne, kenn mësu ko dégg. Même sax bi Yonent bi ñëwee jamono fekk fi ay mushrikiina ak i kufaar ak yahuud ak i nasaara, histoire musta bind nit ku am jabaru jinne. Léegi nag àddina egg na foo xam ne nit ñime na lu ne ba egg ci am naa jabaru jinne, nit ñime na lu ne ba egg ci ne am naa jabaru jinne. Leneen li ci des nag te xam ne xel du ko nangu mooy bu fekkonte ni nit day am jabaru jinne di am ak moom doom, nit di am jëkkëru jinne di am ak moom doom, jigéen ji mu soob nga ëmb, bu ñu la waxee nga ne sama jëkkëru jinne ji moo ma ëmbal, sama jëkkëru jinne ji moo ma ëmbal, ku koy weddi dañ mën mënuñu koo gis di ginnaaw mënuñu koo gis kee moom man daal sama jëkkëru jinne ji moo ma ëmbal. Waaye daal kenn gisagul jigéen ji ëmb na jëkkëru jinneem moo ko ëmbal. Kenn mësagul a gis góor gu jekki-jekki woote ngénte génn liir bu am ñaari bët ak bët bu nekk ci digg bi muy ñett, mbaa bu saxi béjjén. Ñu ne ko yow sa doom ji daa saxi béjjén, mu ne sama jabar jinne jee ko jur, kenn gisagu ko. Te alxuraan yaxalu ko fenn ne jinne mën naa nekk jabaru nit. Kon man ci ñiy wax ne jinne mënut a nekk jabaru nit ci laa bokk. Léegi nag jinne mën naa dugg ci doomu aadama ci bay dox ci biiram comme ni deret di doxee ci biiru yaram, yenent bi wax na ko. Léeg-léeg daana mas nañoo indi jigéen ci yenent bi ne ko kii daal day gis baax rek bañ a bàyyi. Mu ne ko kii ab jinne moo ko dóor. Moom moo tax loolu di ko dal. Maanaam ab jinne mën naa dóor jigéen muy gis baax, loolu moom addis wàcc na ci. Waaye ab jigéen ko jël jabar, ab jinne ko jël jabar moom kenn mësagu ko dégg fenn. Kon sama waay, ku xam, ku mën a indi preuve daal ne nit dana nekk jabar jinne, na nga ma indil preuve. Waaye preuve amul ci diine ne nit dana nekk jabaru jinne wala nit dana nekk jëkkëru jinne.